Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ba tey noo ngi fii ci Touba Xelkom, macha Allah, ci daara ju am solo yooyu nga xam ni moom ren ji wax naa leen ni moo nu fi andiwaat, ñu war koo bàcc, waaye war koo jëri, waaye war a dajale ngooñ mi ak gerte gi. Mbokk yi, ni ma leen ko xamal rek, xam ngeen ni tool yet day doon ay secteurs yoo xam ne yu wuute la. Jëmm ji nga xam ne moom lañ janoo nag mooy Serigne Mame Cheikh Samb. Serigne Mame Cheikh Samb moom Serigne Saliou nag moo jiite lépp lu jëm ci wàllu transport. Kon doomu aadama yi ñëw ci biir tool yi, ku ci nekk rek am na lu la indi. Am na ñoo xam ne ay camion moo leen indi, rawatina bagage yeeg yi ni demee. Am ñoo xam ni ay car moo leen indi, comme ni ngeen ko gis suñ ginnaaw. Am ñoo xam ne seeni daamar yu ndaw lañ dugg. Waaye kon am na ay camion, am na it ay bus. Kon sëñ Maam Cheikh, dañoo bëgg a waxtaan ak moom, mu wax nu naka lañ waajale wàllu transport bi nga xamante ni mooy indi donga yi fii ci tool yi ngir ñu mën a yéwénal liggéey bi. Maam Cheikh, naka ngeen waajale loolu?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli yi ñu seetaan ci Bichri TV, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen baalu àq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaaru tey ak ëllëg Xaadim Rasul radiyallahu anhu, di ñaanal suñu sang bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ñaanal Sëriñ Seex Mbàkke mu Sëriñ Saalihu, mooy mu yàgg fi lool te wér, ak njabootuk Sëriñ Saalihu Mbàkke yépp, di ñaanal njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak seexi Sëriñ Tuubaa ak taalibe yeeg julli yépp rek, suñu borom defal ñu wér ak kàttan ak gudd fan. Sëriñ bi, comme noonu nga ko waxee rek, Xelkom gi moom, wàllu transport bi nga xam ne ñun ñoo ko yore, liñ ciy jiital rek mooy li ci jiitu mooy ki ci jiitu ca mën nañ ne ñun ci côté bi ñu féetee amul feneen foo xam ne leneen jóge na fa ñëw ci ñun ci wàllu transport. Kenn rek la, muy ku ñuy wax Sëriñ Abdoulahan Ndiaye. Kër Abdoulahan Ndiaye bokk doon kenn ci kër gi. Oto yi nga xam ne soxla nañ ko, mu waroon dem ci région yi jëli nit ñi, oto yooyu yëpp toll na ci 16 oto. Oto yooyu yëpp moo ñu ko jox. Te yooyu yëpp ay camion la nag, am na ay diiru, am na ay ab camion yu mag, toll nañ ci 16 daal yoo xam ne gox yu fasantikoo, yu ci mel ni Louga am na yu fa jóge, yu ci mel ni Ndar am na yu fa jóge, yu ci mel ni Mboora am na yu fa jóge, ba ci Bambey séeréel, Bambey taax, Khombole, Tuubaatul, yooyu yëpp daal tasaare leen ci oto yooyu nga xam ne moom la ñu sëñ Abdoulahan Ndiaye joxoon ñu dem jëli mbooloo mi.
Oto yooyu, ndax suñ leen ko joxee, yéen a ci def essence wala moom moo ci def essence?
Waaw, oto yooyu nag, maanaam gasoil bi, maanaam lépp sëñ Abdoulahan Ndiaye, oto buy ñëw dana la solal plein ba nga xam ne da nga mën a ñëw yóbbuwaat. Bu ñëwee ba Xelkom nag, gasoil bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee, ñun ñoo leen koy jox, maanaam bu ñëwee ba Xelkom. Waaye moom bu ciy ñëw dana ci def gasoil bu doy boo xam ne dana mën a dem aller dem retour ba des sax. Waaye ñun ñooy jëlaat ci, comme dañuy ñëw di dugg ci tool yi di roñ ngooñ ak roñ gerte yi nga xam ne mën nañ cee roñ ngooñ, mën cee roñ gerte, ndax du yëpp a ko man. Am na yoo xam moom bu ñëwee dañuy agaare rek xaar. Yi nga xam ne mën nañ ko nag, yooyu la ñuy fexe ba roñ solo leen gasoil ñu mën di roñ ngooñ, di roñ gerte.
Ndax mën nga maa xaymaal tey ci xayma tey, oto yi buñ fi ñëwee masalan bay dem, ñaata la ñu war a lakk ci gasoil ci diggante boobu?
Waaw, dafay mel ni bu dee yi ma ci xayma, maanaam yi nga xam ne ñoo ci ëpp doole, muy di ñuy muy 16 21 yi ñu koy wax, maanaam yooyu day mel ni 200 litres lañ wax ne moom la ñuy lakk, 100 litres aller, 100 litres retour, parce que am na bu ñu ci àll Dakar, waaye loolu lañ ko solal bi ñuy ñëw. Kon yooyu ñoo ci ëpp. Am na ci yoo xam ne du ko mat 100 litres rek mën na leen a andi, ndax camion yi tamit bokkuñ.
Mel ni ku wax transport wax li nga xam ne moom mooy lekk si sunu ginnaaw, lu mel ne ay biis ak ay njaga njaay yooyu. Ndax ni sëñ Abdoulaye Ndiaye jaayante abal leen ay camion yooyu, ndax dañ leen koy abal wala ndax da ngeen koy loué?
Waaw, bu dee ci wàllu biis yi nag moom, Yàlla dogal na amul kenn koo xam ne ku ñu aal benn biis. Lépp lépp rek ñun ñoo ko luyeel suñu bopp. Luyeel gi ñu ko luyeel suñu bopp tamit demewul nenn lu dul maanaam bi ñu sëriñ bi jëlee liggéey bi teg ko suñu loxo, jëwriñu daara ju ci ne dañ laa sobbil aw sas, muy daara ju ci ne na di joxe lu toll ci million. Ña ko man matal nañ ko, ña nga xam ne xaj na bëggoon nañ ko ci amuñu yéene lañ mën a matal, matal nañ ko. Buñ dajalee lépp ci lañ naan lii kat war nañ cee jël nangami biis. Nangami biis yooyu buñ ko xaymaa, maanaam ci lañ naan ah, lii kat bis bi buñ ko génnee mën naa dem ci biis yi. Loolu tamit booleeg mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy dégg liggéey bi, liggéey bi neex leen, ñor leen, ñu jaayante yëkkati seen ñaq def ko ca nga xam ngir jëmmi sëriñ bi. Loolu la ñuy dajale jëlee ko ay biis.
Mu mel ni kon bu ñu waxee biis yi, wax mbooloo mi nga xam ni dañuy jóge ci gox yu faram-fàcce yu bare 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 ci goxi Sénégal. Biis yooyu, ndax ñi bokk ci donga yi rek wala ñi bokk ci soppe yi rek lañ ko jagleel, wala biis yi dañ ko defee noo xam ne képp koo xam ne Xelkom la tax a jóg rek boo dikkee mën cee dugg?
Waaw, jërëjëf. Biis yi moom amul biis boo xam ne dañ naan donga yi la, amul biis yoo xam ne dañ naan nangam. Biis yi moom man maa koy luwee.
Ca bi ginnaaw bu ma ko luyee ba mu ñëw, maanaam dañ koy gaare yépp Colobane ci kër Sëñ Tuubaa gi. Buñ ko gaaree tamit, biis bu ñëw dañuy ubbi, bu feesee ñu boole kook benn convoyeur, benn jëwriñ joo xam ne moom mooy compagnie biis ba mu agsi Xelkom, maanaam ñu indiwaat beneen biis. Moom xooluñ ci kuy kii na kii nañ fu mu jógee, xamuñ ku mal, ku ñëw rek da nga dugg. Noonu lañ koy organiser.
De xaymaal ñaata bis la ren?
Waaw, bi ci des ci loolu li ma ci doon wax rek, séparation bi moom fenn lay am rek, muy soxna yi. Soxna yi daal moom danañ leen beral seen biis yi bopp yoo xam ne duñ jaxasoo góor ñi. Ñoom moom dañ leen di beral seen biis yi bopp. Biis yi nag ren li ñu xalaatoon nga xam ne moo aju ci mbooloo mi, dañoo jàpp ne ndax daaw dañoo amoon 27 biis, ñu xalaat ne kon ren kat yaakaar nañ ne liggéey bi daaw mbooloo mi ni mu bëree woon ak ni mu takkoo woon, xaj nañ ne mbooloo moom sax waroon naa mën a def liggéey bi. Waaye nag ñu ne yokkute mënta ñàkk, kon nañ ko def ba 30 biis, ñu yokk ci ñetti biis ba 30 biis.
30 bis yooyu mën nga maa xaymaal seen budget ñaata la?
Léegi 30 bis yooyu sax ci laa la bëggoon a leeral, ndax 30 bis yooyu bi ñu ko xaymaa demaat nañ ba yokkaat ci yeneen 9 yoo xam ne ngir mbooloo mi wuy si. Muy 39 bis yoo xam ne départ na ci Colobane. 39 yu bis yooyu bu ñu koy xool, benn bi ci gën a yomb muy sawiyam, moom la ñuy wax sawiyam, mooy def 65 places. Boobu ñu ngi ko, maa ngi koy luyee 220 000, 220 000 aller retour, 110 000 aller, 110 000 retour. Bi nga xam ne moo ci gën a seer, moom la ñuy wax see, mooy def 72 places. Boobu ñu ngi ko luyee 260 000, 260 000, 130 000 aller, 130 000 retour. Waaw, kon nag ñu bàyyi ko ca li yi ñëpp. Mën naa ne bu fekkee 39 bis la, bu yeexee ba yeex 10 rek ñoo ciy nekk sawiyam, yi ci des yëpp ay see la. Kon loolu boo ko calculé rek da nga xam total daanaka maanaam ñaata la ci war a doon xaalis, ay millions yu bëree bëri la.
Jërëjëf mbokk mi. Kon xam naa ne ñu def rek mooy xam ngeen ne liggéey bu toll nii ku ko wootee ba ñëw dina am waa bitim réew, am waa biir réew mi. Kon ma jox la rek nga indi kàddu yi sant ak gërëm mbokk yi nga xam ne jël nañ seen alal def ci donga yi ak soppe yi ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi, waaye soññaat leen ngir bu déwénee ñu gën a mën a waaj bu baax a baax.
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax rek, ndax liggéey bii de, ni ma ko waxee woon rek, ñun de bi ñu fiy nekk, maanaam ñun ñu ko daan defale nii ñu koy defale ñun tey, nga xam ne dañ daan nekk ci daara ji liggéey ba toll fii ñu toll, sëriñ bi yabar meneen mbooloo ñu ñëw bàddali tool yi, ñun ñu noppalu nekk ca njàng ma. Ku ne woon jamono da dox ba ñun ñu wëlbatikuwaat yan boobu ñu yan ko di ko defal ñeneen ñoo xam ne ñoo ñëwaat fii di tërbiya. Ku ñu ko waxoon yaakaaroon na mëntoon a nekk. Loolu moom bi ñu jamono yi ñu ciy nekk, ku ne ñu woon lii mën naa nekk, ba pare nag sëñ bi jox ñu ay xéewal yoo xam ne danañ ko mën a yëkkatiwaat defaat ko ci. Loolu moom ku ñu ko waxoon moom yaakaaroon na mënta nekk, waaye ku ne xam ne ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom loolu lay jariñ. Kon nag ñu ngi ciy ñaaxaat suñu bopp, waaye nag ñaax gi bala ñu ko tàmbali mooy cant gi moo jiitu, ndax woote ñu wuy si la moom dafa doy sëkk, rawatina waaye ku ne xam na ne sëriñ bi lañ wuus. Ñun dañuy tudd rek, du tudd liggéey bi, waaye fii ku fi teew wala nga jox fi sa ñaq, sëriñ bi rek tax nga teew fi, sëriñ bi rek tax nga joxe saw ñaq. Kon nag ñi ngi sant mbokki taalibe bi yëpp, tàmbalee ci diaspora bi. Buñ ci waxee sëñ Moussa Seck rek, nga xam ne moom buñ ko waxee mën nañoo jël rek suñu nuyoo teg ko ci loxoom, mu jàllale ko mboolem ku nekk ci diaspora bi. Waaye nag di sant mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu Xelcom bi, mooy ndongo tërbiye yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yaral seen bopp, ñu wëlbatiku waat defaat ay daara, di jaayante waat, di indi seen i sas, maanaam di ko tàbbal ci daara ji. Kenn ku ne na daara ja ngeen nekkoon da ngeen a formé waat beneen daayira, tuddaat même turu daara wa ngeen nekkoon ci daara ja. Bu mel ne ne waa Husnu Maab, ku mel ni ñun am nañ daara joo xam ne Husnu Maab la tudd fii, sëñ Dan Fall nekk jëwriñ ci. Kon loolu am te daara yëpp noonu lañ ko amee, kenn ku ci ne sas wuñ laaj nga joxe ko, ànd ak sa mbooloo ñëw. Beneen bi ci des mooy soppe yi nga xam ne ñoo teew fii, ñoom it wax dëgg Yàlla ñoom dañuy tudd di leen tudd rek, waaye yaakaar naa pësteef bañ ci am ak pas-pas bañ ko am, boo yeexee sax amuñ ko ci. Ñoom léegi booy jëflante ak ñoom sax bu yàggee da ngay xeebaat sa pësteef, ndax da nga ciy gis koo xam ne da nga naan kii daal lan la war a mën a jaxasoog sëriñ bi ba mu jaral ko lii muy def ci sëriñ bi. Ñun ñi nga xam ne nag sëriñ bi dañoo yaral boppam, daan ñu làddanti, daan ñu defal lépp luñ mën ñu mën ko ci keppaaram. Kon yow loolu boo ko xalaatee sax da ngay mujj da ngay am kersa. Beneen bi ci topp, yéen ñii nga xam ne yéenay waa Bichri TV ñëw jël si liggéey bi, wax dëgg Yàlla amul leen seen fay, ndax lu baax ku ko mën a jottali nit ñi bañ mën caa jariñu, mën koo gis, man caa xamee, bu ëllëgatee ku xamutoon mën a xam, ku ca mëntoon a tàbbi aw yoon wu mu tàbbee. Loolu ak cant moom ñu ngi leen koy beral seen cantu bopp, di leen ñaan ñu yàgg ko fekke ca ndaje ceeg ndimbalu sëñ bi ak tawféexam. Nii ñu ñëwee ci jàmm ak salaam ba agsi daal, ca yaakaar ca ñi ngi nii ci tool yi, ci rafet nañ ci njott bu baax, ndax tool yaa ngi sori. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom dimbali ci, defal dimbali ñu ci kàttanuk sëriñ bi, ñu delloowaat noonu ci am ci ndimbalu sëñ bi ak tawféexam ak ngërëmam, ci teewee ko ay ateet ci barke Xaadimu Rasuul.
Amin, jërëjëf, jërë ngeen jëf ba mbokk yi. Lii mooy li nga xamante ni moo jóge woon ci secteur bi ñuy wax transport, macha Allah, te Serigne Maam Cheikh jiite ko, muy liggéey bu am solo. Xam ngeen ne niñ leen ko waxee woon léegi rek, liggéey bi bi ñu tolloo ci 10 heures rek, dara lu ñuy bàcc moom amatu fi. Li ci des mooy làddali, te mooy jëri tàqale ngooñ mi ak gerte gi, waaye jël ngooñ mi di ko dajale ci benn barab, waaye jël gerte gi di ko yóbbu. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm, di fàttali ne Serigne Abdou Ndiaye, macha Allah, mooy njiitul mboolem li nga xamante ni mooy donga yi nga xamante ni ñoo nekk ci waar wi nu nekk. Incha Allah noonu rek lañ ko fas yéenee liggéeyee ba liggéey bi sont, incha Allah, yéen ak seen télévision Mafatihul Bichri. Waaye di ci sant, di ci gërëm mbokk yi nga xam ne naka jekk dañuy bàyyi seen xel télévision Mafatihul Bichri, rawatina jëwriñ mi nga xam ne saa su nekk day wax ni xel comme moom saa yu jubee rek nañ jël mboolem matukaay Mafatihul Bichri yóbbu ko, muy Serigne Madiama Mbaye, macha Allah. Kon mbokk yi, Serigne Mor laa àndal ci caméra bi, nii rek lañ fas yéenee ànd ak yéen ba mboolem secteur yëpp mat ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.